Bay daanu.
Moussa Bala Fofana.
Lu fi ñor bañ koy màcc.
Lu fi ñor bañ koy màcc. Ban manque de respect la war a am ci boppam? Parce que loolu da nga manque de respect sa bopp, wala dafa xamul moom la tax ñu teg ko fa, wala dafa xamul lan mooy justice ba moom mu jël décision, parce que dañ ne ministère am moo jël décision boobu ne dañuy dem, dañuy def ji ay vote, muy lundi bi lañ ko waroon a def. Dafa jàngut, dafa xamut loi, wala poste ministre bi daf ko monter par la tête, daf ko monter, wala mbagg veste bi ñu la jox moo la jotul, t-shirt bi ñu la solal moo la jotul, chemise bi lan la?
C'est normal parce que intérim bi jeex na, xanaa kay da ngay naan.
Non, ñoom ñoo waroon na, ñoo ko war, dafa tardé au fait. Il devait le faire depuis très longtemps.
Oui, parce que intérim
Et intérim bi bu jotee, est-ce que du li ñu def, li Barthélémy Dias def recours moo tax que xëy na intérim boobu jeexoon, ñu bàyyi woon ko noonu, wala je sais pas moi. Su nekkee intérim bi dafa jotoon, ñu am leneen lu ñu waroon def, defuñu ko, la faute à qui? C'est de sa faute à lui quand même.
Ah bon?
Ah, du moom mooy joxe ay ordre na nañ def léegi, nañ def, moo yor ko, du moo yor lépp wala?
Oui.
Dafa xamul li muy liggéey.
Pourtant décidé na, saisir na préfet bi, ne nañu organiser des
On peut pas organiser des élections alors que tey par exemple ba tey d'accord naa aussi, on organise des élections, kenn ci ñoom gagné mairie bi, et maintenant si la Cour suprême rend à Barthélémy Dias sa mairie, ça va se passer comment? Du temps perdu, de l'argent perdu, lan ak lan lay doon. Peut-être ça peut se faire aussi. Mën na am xëy na man li may xaw ma ko. Mais si on va aussi jamais, c'est une question bu ñu war a poser, si jamais on va aux élections, on prend la mairie, ñu jox ko waa Taxawu wala ñu jox ko Bamba Fall, parce que mon ami, mon frère Bamba Fall nee na moom il est candidat, ñu jox ko Bamba Fall, et maintenant la Cour suprême rend à monsieur le maire sa mairie, ça va se passer comme ça, ça va se passer comment?
Jaxasoo xanaa.
Léegi kooku dañuy tas yaakaaram, kooku dañ koy dindi pour delloowaat Barthélémy Dias. Lan la ñuy daw bay daanu? Wala peut-être lui dafa xam li Cour suprême di wax xëy na peut-être te xamaguñ ko ñun ndax parce que luy da nit di daw bay daanu, affaire baa ngi ci Cour suprême. Ngoone Ndooy la xaw ma, Ngoone Meng ma nga fa.
Ngoone Mbeng.
Nañ ko xaar le temps que Cour suprême di indi, xamuñu ba xam si ils ne rendent pas la mairie à Barthélémy Dias, ñu xam ne Ñu ko buñ ko rendre, tant mieux, ñu xam ne liggéey yi mu commencé woon, xoolal cité góor gi, chantier yam fa bàyyi woon.
Tant mieux.
Tey waa cité góor gi ñi ngi patauger dans les eaux, kenn mënut a jaar foofu ca rond point ba. Kon pour man lan la ñuy daw bay daanu? Yàggatul ñu rendre justice bi. Bu nekkee dañ ko delloo. Te man dafa am lu may conseiller Diomaye à chaque fois que je suis devant un écran. Je pense que Diomaye da nga war a jël mairie bi nga delloo ko Barthélémy Dias. Wax naa ko yàggul dara. Pourquoi nga war a jël mairie bi nga delloo ko Barthélémy Dias? Élément Barth wax na ko, il a été élu, il n'a pas été nommé. Liñ ko jàppee woon du crime, délit lañ ko jàppee. Lan moo war a tax benn citoyen bu tekkiwul dara démb, tekkiwul dara ëllëg, tekkiwul dara, taatu café suba, taatu Malboro, taatu garab gi Malboro ki tekkiwul dara, ñëw ne nañ fi jëlee Barthélémy Dias, ñu jëlee fi Barthélémy Dias? Je te dis une chose: si jamais Abbas Fall gagne cette mairie là, je sais que tu vas pas doo gouverner difficilement, parce que nag, quoi qu'on dise, tu es le président de la République.
De la République, oui.
Tey buñ la ubalee buntu bi, di nga tijji buntu bële, parce que lépp loo xam ne pour Sénégal jëm ci kanam la, boo ko defee, man mii la voté lu sax ba élément be keneen ak keneen day ànd ak yow. Mais tey Abbas Fall xam na sa digganteeg Ousmane Sonko du dem, te bu Ousmane Sonko takkee bagage, plier bagage, wala nga dàq ko, gome ko ak taatu crayon bi, moom da cay topp. Il faut mu am gagne-pain am, il faut ñu am foo xam ne dinañ fa am loo xam ne dinañ ci mën a jàkkaarloo ak yow, muy mairie bi. C'est pas dans ton avantage. Avant loolu nag, nañ jël Barthélémy Dias, ñu delloo ko mairie bi ba élection jotaat, ñu xool ku fay teg. Su nekkee c'est le Pastef qui va gagner, ñu xam ne Pastef moo ko gagné, ñu jaarale ko ci yoon. Su nekkee Taxawu, ñu xam ne Taxawu la. Ce que je comprends pas aussi avec Taxawu, et je pense que la question je la pose à Khalifa Sall, mooy que candidat yu bëri yi, lan la? Stratégie la peut-être, mën na nekk stratégie la peut-être. Et je pense pas que ña fa nekk ñëpp ñu jël suñu noon yi di leen jox seeni voix, parce que ñii ñu jàkkaarloo suñuy noon lañ. Man duñ samay adversaire politique. Analyser naa ko, jeex naa ko, lëmbat naa ko, lëmbataat ko, xam naa ne man samay noon laa jàkkaarloo, parce que samay noon ñoo war a toog, war maa liggéey, liggéeyu luñ ma. Ñuy stratège di xool nan la ñuy demee élection 2029 ba jëlaat réew mi.
Merci.
Te jéemuñu maa fayal, dimbale ma ci sama location, dimbale ma ci sama añ, sama reer, sama ndékki. Jéemuñu maa dimbale ci ndox mi taa samay mbokk, te ndox yi ñu gis ci dëkk yi mën naa indi feebar. Kon man ñooñu samay noon lañ, noonu laa leen jàppe. Kon Diomaye, le président de la République, première institution du Sénégal, jëlal mairie bi nga delloo ko Barthélémy Dias, parce que niñ ko nangoo ci moom jaaduwut.
Nga may ma ma interpeller le président Diomaye rek.
Rapidement.
Le président Diomaye Diakhar Faye, ma dama koy interpeller te bul nangu ñu vaar la ci lii. Xam lu tax?
Du tax?
Le président Diomaye moo toogoon, Maïmouna Ndour Faye invité ko, mu ne ko tey boo leen accédé woon au pouvoir, mairie bi Barthélémy Dias yor, loo leen ciy def? Mu ne ko tous duñ ci def naada dara, dañ koy bàyyi mu yeggali liggéeyam, ndax mu ngi liggéey liggéey bu ama am solo ci capitale bii ñu ko dénk.
Dëgg la.
Le président Diomaye toog, le même Maïmouna Ndour Faye laajaat ko question, ne ko ci affaire éliminer ay adversaires politiques, mu ne bu fekkee ci man ngeen di xaar may jël di éliminer des adversaires politiques, bu leen ko xaar, duñ ko def. Jamono jooju noonu ci la ñu doon jëlee Barthélémy Dias ci mairie bi, te c'est un adversaire politique. Et que je le rappelle que Barthélémy Dias est un républicain. Xam ci nan bii le président Bassirou Diomaye Faye toogee, daf ko féliciter déjà, ba pare bindu ko lettre ne ko recevoir ma pour ñu xool naka la ñuy sauver problème mu Dakar. Mais mënoon na ne moom du ko def parce que am nañ ay querelle politique ak Pastef bi. Non, le président tontu na ko ba boole kook ministre bi. Kon le président, yow laay ñaan sa ay bii nii, bu ci nangu tâche boobu di nekk ci yow, parce que bu ëllëgee amaana tamit yow yaay payer lu ciy xew, yaa koy fay, parce que yow yaay le président, te tey yow rek yaa am prérogative bu dégommer un maire. Su fekkee nag def na faute grave, moom moo am prérogative dégommer un maire, mais pas un sous-préfet wala un préfet nommé par décret. Encore une fois, le président, comme ni ko Ndeye Sow Comme ni ko Ndeye Sow leelaa waxee nii, yor nga sa cëgal gu yéen ak Cour suprême, parce que lu mu ñu bëgg ko ñu bañ ko, yaa ngi ci Conseil supérieur de la magistrature ba tey.
yónnee démb.
Kon tey am nga ci sa pàcc, am nga ci sa wàll, te yaay kilifay réew mi, te nangul nañ la ko. Kon lii bul nangu mu tilimal ci sa mandat bi. Jël leen mairie bi, vote bi boog laa wax, delloo ko Barthélémy Dias. Man du ma ne mairie Barthélémy Dias, parce que Barth moomul mairie bi.
Dëgg la, c'est pour les Sénégalais, les Dakar.
Waaw, votu Dakar waaye delloo leen ko ki ñu ko jox. Bu keroog élection amee, buñ ko fa war a jëlee, ñu jëlee ko légalement. Mais lii boo leen ko defee, fa yentoo dina am, te nag lu bu yéeg amee, wàcc day am, te Yàlla buy wàccee du tàggoo.
Jërëjëf.
Loolu laa ciy ñaan.
Merci Élément Ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Léegi maintenant Barthélémy, kii lu mu war a def, président Diomaye na def focus ci kanam. Élection 2029 bu nekkee dinañ ca yegg, incha Allahu rabbi, ñu dem ay élection, ñu xool am ñoo xam ne du ñu bokk, ndax gis nga ñooñu bu ñu bokkee ba jël réew mi, billaay Diomaye di nga gis loo xam ne yaakaaroo ko woon ci sa àdduna, ci ñii nga àndal. Ay.
Merci.
Tukki jam.
Jërëjëf, waxtu bi jot na. Élément waxtaan bi amoon na solo, ma bàyyi la nga tàggoog ñi doon teewlu.
Bon, ni may tàggoo rek, encore une fois, noonu laa koy, foofu laa koy tàggoowaatee, parce que ñun lu ñu intéressé la ci lan. Encore, je félicite notre maire légitime qui est Barthélémy Dias, qui a fait des réalisations ci bu ñu ko falee. Li mu fi def ci 2 ans et demi, am na maire yi fi toog 10 ans defuñu xaaj xaajaat bi. Donc ñu ngi koy féliciter, te moom gëm naa ni il est serein, xëccuwul, dawul, dàyyiwul, waaye nag dafa am lu ko yoon di may, te yoon boobu la war a topp. Peut-être Barthélémy Dias dafa respecté yoonu réew mi. Yoon yàgg na ko woo, musul daw. Yoon yàgg na ko convoqué, musul fàq, musul làqatu, musul jooy, musul grève de faim, musul yónni ay jabaram ñu génn di yooy ak yooyu noonu. Donc Barth est un digne fils de ce pays. Il a toujours bossé et toujours battu pour ce pays. Donc tey gàcce ngaalaama ci moom. Ñu ngi koy ñaanal encore une fois bonne santé, ma loolu laa koy ñaanal, di ko ñaanal gudd fan, wér, te gëm naa ne li ci kanam day baax, parce que bëgg na ko, gëm na ko, te am na xol bi. Dama ne la ne soo laa jàddal fii léegi nga gis deux voies kii ale Ababacar Sy ci ay fan yu néew, di nga gis lu doy waar, lu yéeme, lu nice, lu rafet ci Sénégalais yi, te loxo Barthélémy Dias la. Te gis ngeen jamono jooju nu mu meloon.
Xam Barth yow.
Donc c'est un travailleur, c'est un bosseur. Bu ñu jël politique politicienne di ko teg ci kenn koo xamante ni pour lekk neexal benn nit, te nag sànq ay Sénégalais. Ana bourse yu ñu daan maye yu ci bëri càng na. Ana prise en charge médicale yi? Loolu yëpp pour lan? Politique politicien. Te ndax lan? Adversaire politique jaru ko. Fii loo fi waay ŋànk rek di nga ko yàbbiwaat. Te lu fi tëgg day tas. Nañu xalaat ëllëg, nañu xalaat suñu bàmmeel, nañu xalaat atte Yàlla tamit, parce que Yàlla rek kay buur.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal Adja Leila, mbégte la bokk doon bokk ak yow plateau bi, jox la dig daje vendredi prochain, incha Allah.
Incha Allah dañuy daw dem seetaani ji Aïssatou Diop Fall. Sen TV je pense ah.
Wax nga dëgg, waaw. Moom ak sama jigéen ñoo fa nekk.
Incha Allah.
Aïda Soppi.
Voilà, dañuy dem xooli ji Ndoumbelane, incha Allah rabbi. Jàdd tuuti xool der sama frère bi.
Am na tey ku ñu invité?
Bon, je sais pas, gisaguma ko.
Pourtant waxoon naa ko caat lañ lañuy laaj de.
Ah.
Waaw, demande sociale. Eh yow ne sola moom damay tàggoo.
Looy tàggoo?
Waay.
Lan lan?
May ma.
Loolu baax de.
Xam nga tàmm nga ma laaj tàggoo.
J'espère que du ay woy.
Do ma may. May ma rek. Bu fi reetaan nag ba xëm.
Non.
Ma ne bu fi reetaan ba xëm.
Jëlee sama xaw ma nii lan la de.
Bu fi reetaan ba xëm laa wax.
J'espère que du son quand même wax naa ko.
Sama testament def naa ko ba pare.
Man la fi Wuyul.
Mais yéen da ngeen a fàtte ne Ousmane Sonko dafa miraasoon boppam, wala yéen da ngeen koo fàtte?
Sama testament def naa ko ba pare.
Au gatsa gatsa au miraas, au gatsa gatsa au testament, au gatsa gatsa dem ziyaari bàmmeelu baayam, tàggu ne ko maa ngi ñëw, xaar ma, jox ko rendez-vous.
Man mii Ousmane Sonko, démb laa jóge Ziguinchor. Bi ma demee, dem naa ci sëg ya.
Wuyul lii sëg ya.
Ziyaare sama waayjur, ñaan, tàggoo.
Du gatsa gatsa dem tàggu ji ndayam. Xaa yéen loolu da ngeen koo fàtte, fii la ñu fekk bi.
Ba ma fa jógee, dem naa seet sama yaay bi ma jur, talal sama loxo ne ko ñaanal ma, mu ñaanal ma, ma jël sama avion yow.
Loolu du barki démb, du barkaati démb de, démb rek la. Waa léegi Ousmane Sonko bu defee testament, jënd 7 mètre perkalam, tëj ci biir armoire am, ay jabar ut jabaram utal ko ay suru rabat, suru dënk, jabar yi def seeni lépp loo xam ne dañ ko war a téye, ñi ngi toog di xaar. Waa léegi Ousmane Sonko bu deewee, ban problème la am, ban kaa la? Lii laa bëgg ngeen laaj ma ko, parce que moom moo tàggoo.
Tàggoo. Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam.
Kon bu demee bay def grève de la faim, mu war a yegg fi mu yegg, lu Yàlla daal mooy jël bakkan, bu ko nee day fii lay jaare mu jël, te bu demee Yàlla tucc tuccal ko.
Tucc tuccal.
Astafurlah.
Fin.
Ndax bu fi rongo yi génne, bu fi jooy ba rongo yi élément baat yow de.
Moom laa doon xaar. Fin.
Ma ne man buñ ko ci jàppalee sax, Yàlla daf ñuy bindal bàkkaar. Ah, dafa grève la faim, nekkate wax xale bu góor bi ma ngay lekk ay banaana, ma ngay lekk ay pooju ginaar.
Tappale.
Ma jabar ji naan benn rien bi sax dafay.
Non, déglu, déglu, déglu lii, déglu lii.
Non mais Dalee la ku la wax Yàlla da koy tucc tuccal.
Déglu, déglu lii, déglu lii.
Yàlla da koy tucc.
Déglu, déglu.
Non mais élément baat waxtu bi jeex na.
Te Ousmane Sonko bu grève woon 19 jours, naanu ndox, lekkul, dee na. Xanaa loolu ku jàngul sax war nga koo xam.
Lii moom vaar la moom.
Am na fan yoo xam ne boo toogee lekkoo dee nga, wala naanoo dee nga. Waxul dëgg, dañoo bëgg Ousmane Sonko hôpital boobu ñu ko dugal, ñu génne ko, yóbbu ko ca kaso.
Lii de mooy leer na, firndeel na ko de.
Ah, léegi taalee
bu ñu nee na doon tappale.
Ah waaw, moo ko wax de.
Wax nga dëgg de.
Man na xamalu ma naqari ci loolu yëpp, ndax xamalu ma naqari ci ndax bàyyi yéen, ndax boo reetaane da ngay jooy.
Sa vaar bi.
Xamalu ma naqari jabaram yi mu ci dugal.
Wax nga dëgg de, yaa ko waxoon de.
Jabaram yi mu dugal ci biir cool yi, man looloo ma jaaxal.
C'est
Jabar yi to naan waaw, waaye aaw ba daa am fulla de, aaw bi waxam bëriwul de.
Ndey Soleil la moo ko njëkk a weddi ne non, non, grève de la faim amul.
Non, Munu nekk yow ñaareel ba wajjaar mel ne man moo naan waa benn rein bi yàqu na ba beneen bi dafa jël sax ba pare glycémie bi, suukar bi.
La situation est alarmante.
Kon moom dafa jabet. Kon Ousmane Sonko mii may gis dafa jabet. Ousmane Sonko mii def coof, def roofe, def doore, di lekk xaasam, di takk ay montre 80 millions wala 60 millions. Kii dafa feebar, kii dafa.